Ayca am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme rek ni ñu koy defee mbokk internet saa su ne. Nee naa leen nag bu ma gisee baa ma dégg bu doy waar rek dama koy daal di andi, ñu daal di koy waxtaanee. Lii nag mu ngi xewee fii ci réew mi Sénégal gi la xewee. Mbokk internet yi nag yëf yi ci tribunal ba la mujjeetee fan yi ay mbiri tribunal laa jëlati baax na rek. Mbokk internet yi, xale bu jigéen bi daa ëmb ba diis, ab famille ñu jàpp ko sot sotoo ko dóor ko ba mu ne waale waaw waaw. Mu ngi xewee fii ci réew mi. Yëf yi nag li ko indi mooy famille bi ko sot sotoo seen doom bu ndaw moo demoon kër xale bi ëmb di fa foo ba jote fa ak rakku xale bi. Bi mu fa jotee rakku xale bi dóor ko daw dem seen kër, moom mi ëmb mu génn dem fa pour ne ko waa yow diwloo joteeg diw ak yooyu noonu. Amaana dëkkandoo gu yàgg mu jàpp ni que am na droit corriger xale bi, mu corriger xale bi, famille wa mer ñu jug. Bi ñu jugee nag paa bi ci jëmmam di père de famille bi moo njëkk a jug, moom mi waroon a àtte calmer les choses moo njëkk a jug. Bi mu jugee jabar ji jug, jabar ji it bi mu jugee seen doom jug. Bi ñu jugee ñoom ñëpp ñu jàpp xale bu jigéen bi nga xamante ne si dafa ëmb, parce que nag commencé nañ fa jokkal maajoor jokkal am njaay joxal Jóob, ñu commencé di waxante ay wax yu sew ba affaire yi commencé nag di déraper, mu commencé ñaaw. Xam nga rek xuloo mbalit la lu waay jël këpp ko moroomam, ci la ñu commencé nag di jël ay mbir di ko waxante. Ci waxante yooyu noonu rek te parce que xale yi ñoo jote, ci la ñu commencé nag daal di koy sot, ñu jàpp ko dóor ko dóor dóor ndeysaan ba mu sonn. Moom nag bi mu génnee hôpital la jubal direct. Bi mu jubalee hôpital ñu defaral ko certificat médical am incapacité temporaire de travail ITT. Biñ ko defalee muy bu 7 jours. Bi ñu ko defalee nag mu jubal ak moom police daal di porter plainte. Bi mu porter plainte nag ci la ñu jël si papa yi ak jabar ji ak doom ja ko sotoon. Bañ leen jël see nag doom ja nag mineur la, mënuñu ko woon a juger, dañ ko yóbbu fële ca tribunal pour enfant, tribunal pour mineur xaw ma tribunal pour enfant nuñ koy waxee noonu. Ñoom ñaar ñu jël leen nag ñu fas yéene leen a juger. Jamono ji nag jugé guñu leen, naam nag baalu nañu ak baalu nañu leen. Ñeent lañ sax nag, ndax am na ci seen beneen doom boo xamante ne si moom jugé nañu ko. Ñoom ñett lañ jugé, ki ci mineur bi ñu jël ko ñu yóbbu ko ca tribunal pour enfant. Jugé nañ leen, présenté nañ nag ay excuses. Moom mi nga xamante ne si ni nag moom la ñu dóor mooy ki ëmb ki, porté nañu plainte, mais daal dañoo jàpp ni que ni daal voilà affaire yi tayeef lay doon daal, parce que yow gis nga ni que nit dafa ëmb ba diis nga jàpp ko nga di ko dóor, kon ban intention nga ci amoon, ray ko wala ray li mu ëmb ak yooyu noonu. En fait gars yi noonu la ñuy xalaatee, moo tax nag 3 mois ak sursis la ñu leen fas yéene tëj, te dinañ yëkkati ndàmpaay tamit jox ko. Mais daal xale bi nga xamante ne si moom mineur la jamono ji nag yóbbu nañ ko fa nga xamante ne si mooy ca tribunal pour mineur, pour nag ñu daal di koy juger fa nga xamante ne si nag foofu la yëf yi amee. Nee nañ nag ginnaaw yëf yi am na, dama leen di ñëwalaatal ci li nga xamante ne si muy début bi ni mu demee. Mooy xale bi nga xamante ne si moo fa demoon di foo seen kër ba mbéj fa xale daw. Bi mu mbéjee xale bi daw, moom mu dem di àkk ji, parce que ñaari xale yu nga xamante ne si nii la dañu doon xeex, mu ni xaaral mu dem xooli. Peut-être it ba muy dem ànd nag fugg, maanaam ànd nag mer wala dara, parce que it ku ne xam nga ne que ëmb ba diis ak ànd ak yenn état yii nii ñoo daal di ànd ci noonu. Peut-être ànd nag mer wala mu ànd ak xadar, xaw ma nag ku commencé hostilité yi, maanaam ku njëkkee coow li, mais moom dem na. Bi mu demee rek ñooñu seen ko, man jàpp naa ne que waroon nañoo toog rek ba ko te xam ni que kii su ma ko laalee fii dara xuri ko fii wala dara wokku ko fii wala mu faxastalu fii rek sax biiram bi dara dal ci, dañu naan ñun la, naa ko bàyyi. Parce que même bu dul loolu sax ay tamaateeg yooyu noonu yëpp fii lay commencé, nga laal ko fi mu daanu ñun la non c'est que c'est-à-dire xam nga yooyu noonu yëpp daf ci am. Léegi nag bu fekkente ni yow nag da nga jug nga songu nit ki nga xamante ne si gis na ni ko dafa ëmb ba boo ko laalee mu matu, nga jug nga songu ko yow ak sa ñetti doom, yow ak sa jabar ak sa ñaari doom, ngeen di ñeenti nit ci benn nit bu nga xamante ne si mu ngi ëmb biiram daal di rëy, nga jël ko song ko bëgg koo dóor. Waa loolu moom lu muy ndiru au final tamit lan lay ndiru, lan lay ndiru? Xoolal coow li fi amoon fële ca Mbuur, mooy moom tamit dafa ëmboon ba diis, doomam bu ndaw daal di joteeg doomu waa ji. Bi doomam bu ndaw joteeg doomu waa ji, doomam daal di doomu waa ji daal di dóor doomam, moom mu jàpp loxo doomam jiital biiram waaxu ba ca kër waaja, moom tamit daal di laajte, ñu ne ko papay kii newu fi rek, mu pes xale bi ne ko lu tax ngay dóor sama doom, parce que doomu waa ji mooy góor, moom doomam jigéen la. Mu ne ko lan moo tax ngay dóor sama doom, baal jàmbur bu ko dóor daal di koy mbéj dem.
Bi mu ko mbéjee dem, xale ba ne fay jooy, ne fay jooy ba papa ñëw ne ko diw lan la, yaam ne ko ah diw di fi ñëwoon fekk ko fi mu dóor ko, moom it mu waaxu. Moom papay xale bi bi ñu dóor mu waaxuwaat dem ba kër ndaw sa, ñëw ba ca këram dóor doomam, mu daal di koy jàpp dóor ko dóor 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 ba ëmb ba tuuru, te fekk ëmb bu sori la woon. Mu dóor ko ba bakkan des ca parce que ëmb ba yam na fa. Papay kooku noonu nga xamante ne si mooy xale bu jigéen, maanaam jëkkëru ki ñu dóor ba ëmb bi tuuru, moom tamit ñëw mer dem kër waaja, fekk jabar ja di sangu, mu jàpp jabar ja dóor ba futti ay yéreem, génne ko ci mbedd mi teg ko. Coow loolu yàggu fi dara, te ay xale yu ndaw ñoo ko indi woon. Mbuur gii la xewee woon, ay xale yu ndaw ñoo ko indi. Am mooma pes, maa ko pes, man sama doom lu tax ñu pes ko? Mu dem kër ga jiital biiram pes doomu waaja. Waaja ñëw ne ko lu tax mu lay pes, dem fekk ji ko fa dóor ko ba ëmbam tuuru. Jëkkëram moom tamit ñëw ne lu tax mu muy dóor sama doom ba mu dee, dem jël jabaram dóor ko, futte ko ba génnee ko ci mbedd mi. Ñooñu tribunal ñoo leen atte ci ay dëkkandoo, te lu ko waral ay xale yu ndaw, xale yoo xamante ne si bu ñu xëyee ëllëg si biir àndaat, yow nga ruus parce que wax nga ca lu rëy wala def nga ca lu rëy, parce que def lu rëy weesuut nga rey doomu jàmbur. Parce que lan, dañoo corriger sa doom, dañ koo dóor. Yow mënoon nga ñëw rek nga tempérer, wala it boo demee gis nga ni dafa ëmb, waxal. Jigéen nag dañuy woddoo seen làmmiñ, rawatina nag ñu ëmb, lu leen neex la ñuy wax, lu leen saf la ñuy wax, mais nag am na loo xamante ni si waroo faa yëgg ak moom. Yow yaay góor, bu fekkonte ni seen ñaari jigéen ñi ñoo xeex sa, j'aurais pu comprendre, mais yow ku góor ki nga xam li ci sensibilité ëmb, nga wàcc sa jabar ca kër ga, génn dem ak jabaru jàmbur boo xam ne dafa ëmb, parce que lan rek dafa pes sa doom boo xamante ne si xale la. Xale la ñuy corriger. Daf ci am ñoo xamante ne si bëgguñu ko wax dara seen doom, daf ci am ñoo xamante ne si bëgguñu ko xool seen doom. Seen doom nag bu dee bëggoo ku ko xool wala bëggoo ku ko wax, da nga koy téye ci sa biir kër, mu bañ a génn ci mbedd mi, parce que mbedd mi boo fi génnee dinañ la forger, mbedd mi boo fi génnee dinañ la wax lu la miti, mbedd mi boo fi génnee dinañ la pes, dinañ la dóor, parce que lan, la loi du plus fort daanaka la ñuy def. Noonu nag ngay imposer woo xale ci noonu muy màggee, ci lay dëgëree di mën di fayu. Boo duggee ci biir kër gi, xale bi ñëw jooy, nga ne ko ku la dóor nga fayu. Loolu mooy dëgg gi. Bu ko defee bu génnee mu jàng fayu, mu gën à chaque fois yaay liw lii, yaay liw laa, yaay diw lii. Bu ko defee yow buñ kuñ la wax rek nga jug sol sa dàll dem nga ni da nga koy àkk ji parce que dafa dóor sa doom. Mënoo yor doom nga ni yow kii porcelaine la wala dara, da ngay bàyyi xale bi muy fayu. Bu xale bi ñëwee bés nga ni ko muñal, boo mënta fayu muñal. Bu ko defee dinay fayu te it dina yam ci ñoom, parce que ñoom ñaar bu ñu xeexee léegi léegi, bu ñu xëyee mën nañoo àndaat te dara du am. Bu ñu xëyee dañuy àndaat parce que fàtte woon nañ li xew démb, parce que ay xale lañu, ay xale yu tuuti lañ. Ñoom bu ñu xëyee mën nañoo fàtte daal di àndaat. Mais yow nag, yow mi nga xamante ne si nii tey jii yow yaa nekk mag, yow yaa war a tempérer, mais pas nga ñëw di aggraver. Xale bu jigéen bi ëmb warul woon dem kër dëkkandoo ya di àq ji, loolu dëgg la, mais nag xëy na yaramam tàng na, hormones yi toll na foo xamante ne si mënu ko woon a retenir, mu dem. Ba mu demee ñooñu mënoon nañ ko bañ a faale. Non, da nga ciy seet Yàllaa ko mbokk, seet ci dëkkandoo, mais nga seet ci état bi nga xamante ne si moom la toll, parce que li ma leen wax, loi dafa am ci réew mi, n'est-ce pas? Moo def violation de domicile, dëgg la, mais yéen yéen a ngi toog tey jii nii, mu ñëw ëmb ba si ay noppam ñëw attaqué leen, ngeen jug ngeen riposté. Day mel ni tamit dafa am leneen lu nga xamante ne si moom ngeen ci bëggoon vraiment, ngeen jàpp ko ñeenti nit tamit di ko sot, parce que xaw ma lu mu fa wax, xam naa ne amaana lamine ba sens rek ne bu kana bi lam fa wax rëy na ba tax ñu jàpp ko fa dóor ko, mais dañ koo dóor ba incapacité temporaire de travail bu 7 jours la am. Te xam ngeen ni que loolu si sérieux, maanaam 7 jours yoo xam ne si ni daf ko war a tëdd di ko noppalu, warul yëngu, warul def dara. Te amaana tey ji bakkanam xajoon na si wala bakkanu li nga xamante ne si moom la ëmb, te bu boobaa musiba képp képp lay doon, n'est-ce pas? Te coow li aussi tamit day gën a sérieux. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet yi, tey xool bu baax a baax la nga xamante ne si moom la ñuy def ak suñuy dëkkandoo, parce que nag à chaque fois ñu dégg ñu naan dëkkandoo jàmm moo ca gën. Parce que lan? Parce que tey jii bu dee musiba am na sa kër, bala ngaa gis sa ay mbokk, say mbokk sori nañ la de, bala ngaa gis say mbokk, say dëkkandoo ngay njëkk a gis. Sa kër di lakk maara day taali, bala ngaa say mbokk di daw di ñëw, dëkkandoo yi ñooy ñëw. Ak lu mën ci am, muy bésub jàmm di bésub musiba, boo yuuxoo balaa say mbokk di ñëw, say dëkkandoo ñoo njëkk a yegg si. Kon nag Dëkkandoo nekk ci jàmm, jàmm di ko lal, dara gënu ko. Ngeen di yéenante jàmm, di defante jàmm, di demalante si jàmm ak ci salaam, parce que ëllëg si biir moo tax kenn xamul lan mooy xew. Te bu dara xewee tey jii nii, ñi nga war a njëkk a gis wala ñi nga bëgg di njëkk a gis tey jii nii doo leen gis. Déedéet, ñi ngay gis nii mooy ñi nga xamante ne si ñoo la gën a jege buñ nee génnee kër dugg ci sa kër. Kon nag danga leen a war a def ni seeni ay mbokk, parce que nag dëkkandoo bu yàgg sax day dem ba daal di jur li nga xamante ne si nag mooy ay mbokk. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Papa ji nag, wax dëgg neex Yàlla, man jàpp naa ne que kenn du ne papa jàmbur dafa irresponsable quand même, mais nag papa ji ku ànd ak xadar la, parce que mënoon naa calmer les choses. Mag mat naa bàyyi cim réew, à chaque fois loolu la ñuy wax. Kon bu coow amee, mag ma moo war a calmer, bien que wax nañ la loola métti, bien que saaga nañ la, waaye loolu mooy expérience de la vie. Ku la ci ëpp dal moo la ëpp expérience, parce que dund nga, laq nga ay fan yoo xamante ne si nii new ma ñaanalu ma la dootoo ko làkk, mais gëmatuma ni ci àdduna mën nga koo làkk. Ba tax na it lu la nit def warulaa jaaxal, parce que miin nga ay nawet te yàgg ngaa gis loo xamante ne si lu doy waar la, yàgg ngaa gis lu la jaaxal, nga dem nag ba am ci expérience, parce que mag nga. Loolee moo tax ñu naan mag. Kon tey jii nii xale su ndaw dugg na, ëmb na, ñëw na commencé di wax, yow mën ngaa calmer sak njaboota. Récemment rek am na coow lu amoon suñu koñ, ndeysaan. Coow li nag, coow li mitti lool, ku ne di wax, ku ne di saaga, mais ndeysaan paa bi ñu doon saaga, dama gis ni dafa noppi noppeem rek. Paa bi dafa woo police, toog këram noppi, ne benn doomam bu mu génn. Te pourtant ki mu doon coowal taxaw na ci mbedd ma, yàq ko mbelengaan boo xamante ne si nopp bu ci dal di amul lu mu ko waxul, amul lu ñaaw lu nga xamante ne si nii rek waxu ko. Mais paa bi fi mu toog bougé wul, ndeysaan. Dafa woon ndànk police, daal di toog jàpp ñàmburam. Ay njabootam mer, ay njabootam mer ba fut, ne ñoom lu tax rek seen papa bàyyiwul leen ñu génn jëflante kii nga xamante ne si tey moo taxaw di saaga seen papa, di ci saagawaale seen yaay te seen yaay dundul, di saagawaale seen tante, lu ne mu wax leen ko te bàyyiwuñ ko mu génn. Mais paa bi ndeysaan ànd ak dalam, ànd ak kalmam, ànd ak maturité, woo police, toog jàpp ñàmburam, waxul, yëjul, yàbbiwul ba ni maire bi demee. Maire bi daanaka bi muy dem sax gàcca la demee, parce que ngay wax kenn faalew la. Bi mu demee nag ci la police daal di ñëw, après ñu laaj moom paa bi, ci la expliquer version des faits wam. Après ñu dem jëli maire bi, maire bi tamit expliquer. Ñu ne ko nag amoo droit dem ba buntu kër paa bi nga taxaw fa di def violation de domicile, di ko saaga, ñëpp a ngi dégg, ñëpp a ngi gis. Loolu dafa rafetul sax nag ci ay dëkkandoo, rawatina nag ngeen nekk ñu nga xamante ne si yàgg ngeen loolu. Bu doon ku xamalante lu ñaaw ko ni ngeen taxaw ngeen wax ko, kon liñ naan yàgg bawul dara mu ngi noonu. Aduna bi ku ne am nga loo nga xamante ne si ni xam nga ko sa nit bi nga xam ne si yéen ñaar yéen a yàgg. Kon jàpp naa ne que du lu ñaaw loo xamal nit rek danga ko war a taxaw nga di ko wax, surtout nag ku nga xamante ne si dem na ba ami njaboot tey jii ni ba am yëpp, surtout nag loo ëpp loo xamante ne si daanaka lu ci ëpp des fois ay sos lay doon. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, mbokki internet yi, te xam ne daal dëkkandoo vraiment jàmm ca gën, te lu dul jàmm daal jàmm ko gën, surtout nag ci ñi nga xamante ne si ñooy sa ay dëkkaale, ñoo xamante ne si yéenay nekk à longueur de journée, sa ay doom ci seeni ay doom ñoom la ñuy fowee, sa ay sët ci seeni ay sët ñoom la ñuy fowee. Parce que lan? Parce que ñoom ñoo dëkk, ñoom ñooy xëy di gisante chaque jour. Say mbokk da ngay jékki-jékki rek nga ne xaaral ma dem ma yendu ji fa, mais dëkkandoo mooy koo xamante ne si ndeysaan da ngay xëy bés bu Yàlla sàkk di ko daal di gis, parce que seeni kër moo daal di dend. Ay dëkkandoo nag suñu borom moo leen di boole. Kon ngeen xamal ne que dëkkandoo lu sacré la, suñu borom mooy tànn ku ko ci neex mu ni ñaar ñi ñooy dëkk fii wala ñaar ñi ñooy dem dëkki fële. Moo tax da ngay dégg des fois nit naan la ay waay dëkkoon naag diw fële, amoon naa dëkkandoo bu baax fee, ñu bokkaat dëkk fii. Suñu borom moo koy def. Ah, te Yàlla nañu Yàlla di may ay dëkkandoo yu baax, waxuma dëkkandoo yu toxique yooyu nga xamante ne si fu ñu toll di la épier ba pare it di la sonal, di la ray ak ay wax ju bari ak ay intruse. Mais dëkkandoo yu nga xamante ne si macha Allah dañuy jàmbure ba pare it dañuy yéenante jàmm, jël ñaari kër yi def ko muy benn, bu ko defee ñëpp dañuy nekk si jàmm, macha Allah. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Aminata Simbaw, Aminata Simbaw xaritu kana, gëj naa laa dégg. Aminata Ba, yaa ngi ci jàmm. Ousseynou Wade, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Wadeen bi si loone ba yaa ngi ci jàmm. Ndiaye Pape, maa ngi lay ziar. Pape Ndiaye depuis États-Unis, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Gros bisous à toi aussi, Mame Marie Faye, moom mu ngi ba Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mame Marie Faye, maam non Mame Marie wax naa ko. Dieng Ali Aliou Gaye, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nabouwa nit, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Fatou Pouy, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ca may ziar it Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, di ziar bu baax a baax le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje ba ëllëg incha Allah rabbi ci yeneen actualité.
Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba.